Bismillahi irrahmani irrahim. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim. Kon tey ñu ngi war a tàmbalee ci saari'u ila magfira wala wa saari'u ila magfira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Ñaari riwaaya la yoo xam ne si dañoo rot ci baat bi nga xam ne moom la ñu tiim. Naafi ak Ibnu Amir ñoom dañuy jàng bi xeyri waawin, moom la ñu miin ci sunu njàng ñun saari'u rek la ñuy jàng. La ta Naafi mooy jàng loolu ak Ibnu Amir. Naafi ci la riwaayat Warsh ak Qaalun ñëw, saari'u la ñuy jàng. Niki noonu masaahif yi nga xam ne mooy kaamil yi nga xam ne mooy waa Madina ak ahlu Sham ñëpp wax nañ ne kaamil yooyu loolu moo ca rot, saari'u moo ca rot. Waaye boo génnee Naafi, génne Ibnu Amir, ñi ci des ñëpp la ñuy jàng mooy wasa. Dañuy wax ne kilal amrayni shaa'i'un mustaqim, ñaari mbir yëpp bu mu ci mën a doon wér na, jub na itam. Koo xam ne dangaa jàng wasaari'u, kooku mi ngi bokk ci buntu ataf jumla ci jumla. Loolu xam nañ ko ci luxal arab yi, jël ab jumla nga ataf ko ci biirub jumla, loolu mën naa nekk. Koo xam ne da ngaa jàng waaw gi day wane ne maanaa jumla ñaareel bi maanaa làmboo na bu njëkk bi, waaye nag doyloo na ko walis ñu fay ataf. Baatu saari'u mi ngi bàyyi ko ci almusaaraatu gi firi maanaa ak mubaadara, mooy njëkkante, maanaa mu faala la tëggoo. Am ñu wax ne aaya bi dafa am luñ ci daggee, ndax dafa mel ne dane saari'u na ngeen njëkkante ila ma yujibul maghfira, te jëm ci kàbbarub armal. Ali ibn Abi Talib daan ko firee ila maghfira min rabbikum, jooxe farata yi nga xam ne suñu borom da koo farataal ci yéen. Usmaan bin Affan daan ko firee Ila magfira as-sabaatu fil qital, bu xeex bi tàmbalee nga bañ a daw, xanaa sax. Am na yeneen prix yu ci ñëw, waaye Qurtubi nee na al ayatu amma fil jamii, yooyu yëpp mëtt a tënk. Moom kenn ku ci ne la nga wax wér na, ndax lenn lu ci ne bu dee da ngaa njëkkante jëm ci kàbbaru armal nga xam dara faatu la ci, kooku sikki nekku ci ne maanaam mi ngi bokk ci buntu paa, mi ngi bokk ci buntu li nga xam ne mooy sabab ci am njéggalu suñu borom. Niki noonu ko njëkkante Yàlla farataal ci moom mu def ko, ñoo bokk benn atte. Maanaam wax yi daal aaya bi nekk na am fil jamii, maanaam du leen lu dul la borom bi waxoon ci beneen baru ne fastabiqul xayraati ila Allahi marji'ukum jami'an. Fastabiqu al xayraat mooy na ngeen njëkkante dem wuti li nga xam ne mooy lu baax. Su ko defee saari'u ila magfira min rabbikum, ndegam dañoo wax ne na ngeen njëkkante jëm ci luy waral ak njëggal te mooy ak topp Yàlla. Njëggal googu borom bi dalaa bëgg a xamal ne ci Yàlla lay bàyyi ko, maanaam ila magfira min rabbikum, maanaam njëggal gi ci Yàlla lay bàyyi ko, borom bi mooy jéggale comme ni nga xam ne des na ko gën a leeralaat ci aaya bi. Mu teg ci ne wa jannatin, na ngeen njëkkante itam ci àjjana joo xam ne arduha yaatuwaayu àjjana joojee moom daa yaatoo ne asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Subhanallah, àjjana joo xam ne yaatuwaay ba toll na ne juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf. Qurtubi nee na dañ fi taqdir wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ard, wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ard, nga xam ne dañoo dagg mudaaf bàyyi fi mudaaf ilay, su ko defee maanaam mu jël ab ateem. Loolu bari na ci lool ci alquran, was'alil qaryata allati kunna fiha, maana dalika was'al ahla alqaryati allati kunna fiha, wala ma xalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin waxida, bi maanaa illa ka xalqi nafsin waxida. Loolu wax nañ ne moom la ñu attafe ci, moom la ñu dagge ci ay boobu, mooy wa jannatin arduha. Loolu nuroo naag lool li nga xam ne moo ñëw ci beneen barab ci suratul Hadid, foofu moom ka ardi samawati, ka ardi samai wal ardi moo fa ñëw. Kon loolu war naa gën a mën a firi loolu ñu wax. Léegi nag lii moom borom xam-xam yi waroon nañ ci lool ci ta'wil bi. Ibnu Abbas dafa wax ne maanaam juróom-ñaari asamaan la ñuy jël ak juróom-ñaari suuf, baaduha ila baadin, jël lenn li boole koog la ca des, comme ni nga xam ne noonu la ñu jokkale leen. Maanaam juróom-ñaari asamaan, benn asamaan bu ne ñu jàppale koog ba ca suuf, juróom-ñaari suuf, suuf yëpp ñu jàppale koog ba ca suuf, taqale leen ak asamaan yi, comme ni nga xam ne noonu ngay jële ab yére di ko taqaleeg yére bi, di ko taqaleeg yére bi. Loolu nee na mooy ardul janna, loolu mooy yaatuwaayu àjjana, loolu mooy yaatuwaayu àjjana. Xanaa kon àjjana borom bi subhaanahu wa taala rek moo xam li nga xam ne mooy ab yaatuwaayam. Suuf yi nga xam ne juróom-ñaari suuf lañ, asamaan yi nga xam ne juróom-ñaari asamaan lañ, ñu tàllal leen lenn lu ne ñu jokkale ko morom ja. Bu ko defee àjjana tolluwaay boobee lay yor. Guddaay ba nag Yàlla leerulu ko, yaatuwaay ba rek la wax. Waxut ne arduha wa tuuluha, dane arduha yaatuwaay ba rek, maanaa toll na ne asamaan yi ak suuf yi. Loolu mooy li jumhur wax. Qurtubi nee na loolu day wax dëgg kenn du ko wedd, ndax sa borom subhaanahu wa taala ay mbindeefam dañoo màgg màgg goo xam ne am na yu bind yoo xam ne ñoo gën a rëy juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi, am na yu Yàlla bind yoo xam ne moo gën a rëy yooyu. Loolu ci firnde ba hadisu Abi Dar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mas samawatu sab'u wal araduuna sab'u fil kursiyi illa ka darahima ulqiyat fi falatin min al ardi. Nee na asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar boo leen boolee nga comparé leen ak kursi yi bi nga xam ne mooy gàngunaayu Yàlla gi, day mel ne ay dërëm yoo sànni ci àll, misaaxa bañ cay jël la ca des, maanaam lu ndaw lañ cay jël la ca des. Loolu la kursi yu ëpp juróom-ñaari asamaan ëpp ko juróom-ñaari suuf. Kursi yi képp laa wax, nga ne gàngunaayu Yàlla la, ëppee na juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ne ay dërëm yoo sànni ci ab àll, distance bu ndaw sam cay jël la ca des lépp. Subhanallah, aleykum salaam. Yàlla li mbind moom rek ko xam. Waaye kursi yi moom yi ñu doon naw, aleykum salaam, kursi yi moom ñu doon réyal bay wax ne juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yépp moo leen ëpp, maanaam ëppin woo xam ne misaal maa ngi mel ne dërëm yi nga sànni ci àll lam cay jël la ca def. Kursi yu moom yi boo ko comparé ak arash bi nga xam ne mooy arash borom bi subhaanahu wa taala, day mel ne jaaro boo sànni ci àll.
Distance moom cee jël la ca des lépp noonu la ko ëppee. Kon bu Yàlla lim bind moom rek ko xam, ah, Yàlla lim bind moom rek ko xam, moom rek a xam na mu toll. Ku toll noonu nag, loolu yi mu bind aaja na ci biir xol mu am ca yëg-yëg, aaja na ci biir xol màggal, aaja na ci biir xol itam respecté ak wormaal. Ndax seetlu loolu maanaam rëyaay bi foo ko takk rek wees na ko. Ki am kàttanu mën a bind loolu yi, ki am kàttanu lu rëyee noonu nga xam ne da ngay defee ne maanaam war koo mën a muraqaba di ko contrôler, donc lenn lu ne na muy doxee nga mën koo contrôler, nga xam ne amul lenn lu ciy am loo xam ne ci lu dul sa ndigal la. Ku mel noonu wax dëgg Yàlla àjjana li nga xam ne mooy màggal. Ñëw na ci saxiixu Muslim wala saxiixul Buxaari, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: inna adna ahli aljannati manzilan man yatamanna wa yatamanna xatta ida inqataat bihi al amani qaala allahu taala laka dhalika wa asharatu amthali. Rawahu Muslim. Muslim moo génne hadis boobu. Abu Saïd al-Xudri ba tey kadalika maana nettali na ko. Nee na ki gën a suufe ci waa ajana ak kër mooy koo xam ne dañ naan ko mébétal muy mébét, ñu naan ko mébétal muy mébét, ñu di ko mébétloo muy mébét, ñu di ko mébétloo muy mébét, hatta ida inqataat bihi al amaani, buñ demee ba nga xam ne ay mébétam jeex na. Masalan lu mel ne maanaa barab boo xam ne ajana la, ñu di la ca mébétloo, mébétal ngay mébét, ñu ne mébét ngay mébét ba say mébét dagg. Borom bi nee na loolu nga mébét lépp jox naa la ko ak yeneen 10 yu toll ne moom, wa asharatu amsalihi. Subhanallah. Kon maanaa mbindee fi Yàlla yi ñun ñoo ci gën a tuuti. Ah, sunu aalam bi moo ci gën a tuuti. La xalqu samawati wal ard akbaru min xalqi nnaas walakin akthara naas la yaalamun. Kon yaatuwaay bi moom àjjana jooju mi ngi mel ne maanaa juróom-ñaar asamaan yi, yaatuwaay boobu la la jox. Am ñu ne comme ni Ibnu Kasir waxee, maanaa lii arduha ka ardi samawati wal ardi, borom bi yaatuwaay bi lañu wax ngir nu mën cee déggaale ne yaatuwaay, xam nga guddaay ardu bi la la wax, li nga xam ne mooy yaatuwaay bi la la wax, waaye xibaaru la li nga xam ne mooy guddaay bi. Waaye bu ñu la xibaaree li nga xam ne mooy yaatuwaay bi, da nga ci mën a déggaale guddaay bi, da nga ci mën a déggaale guddaay bi. Day lay tën bii, maanaam at tanbiihu bil adnaa alal a'laa la, maanaam dañ lay yee ci li gën a ndaw ngir nga gën a xam la nga xam ne loolu moom kenn xamul nu mu toll. Kon ndegam ardu bi rek mooy yaatuwaay bi rek moo toll nii, kon duñ mën a xam mukk guddaay ba nam toll, Yàlla rek ko xam. Loolu nee na mi ngi bokk ci buntu borom bi subhaanahu wa taala bi mu melal sunu, ndax Yàlla na Yàlla defal ñun ñëpp lal ya nekk biir àjjana ba mu koy melal dafa wax ne muttakiina ala furushin batainuha min istabraq. Nee na gaañaa nga soonu ci ay lal yoo xam ne lal ya batain ba laa wax, la féete suuf, la féete suuf yéreb sooy boobu nga xam ne moo gën a foor ci yére sooy moom lañ defaree la féete suuf, batainuha min istabraq. Defe naa ko ci amoon yére sooy ca kaw nga koy def, waaye doog def ci suuf. Ah, batainuha min istabraq. Waaye léegi bu fekkee ne batain bi moo nekk min istabraq, kon zahair kenn xamul nu mel. Kooku moom jéeneeral fu rafet, fu rafet, fu rafet, fu rafet yem rek. Ndegam lay féete suuf nga xam ne doomu aadama mën na koo bañ a teg bët, dañ ko koy terale rek, kon kaw ga moom kenn xamul nu mu toll. Maanaam loolu moo tax ñu ne kon dafa mel ne kooku buntub tanbiih la ci ne maanaam yaatuwaay guddaay bi dañ ñoo xibaar yaatu ard bi mooy yaatuwaay bi ngir ñu mën ci xamaa guddaay bi, maanaam comme ni borom bi subhaanahu wa taala waxe ci aay boobu ma wax. Am nañu ne yaatuwaay bi ak guddaay bi rek ñoo tolloo, yaatuwaay bi ak guddaay bi ñoo tolloo, ndax àjjana dafa nekk ci ron arash, te lépp loo xam ne dafa nekk muqabbab mooy dafa mel ni maanaam dañ koo liggéey comme maanaam liggéeyu xubba wala muy ashayul mustadir, lépp loo xam ne dafa ron def nii, lépp loo xam ne daa ron, xam nga àjjana ci ron arash la nekk, lépp loo xam ne daa ron def nii, tuuluha ak arduha ñooy tolloo, tuuluha ak arduha ñooy tolloo. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne bu ngeen dee ñaanati Yàlla àjjana na ngeen ko ñaan firdaws. Ah, bu ida saaltumullah aljanna fasaluhu alfirdaws, su ngeen demetee bay ñaan Yàlla àjjana na ngeen ko ñaan firdawsi, daan ne fa innahu a'la aljanna, àjjana yépp moo ci gën a kawe, waaye itam dex yi nga xam ne ñoom ngay dégg ci biir àjjana yi foofee la ñuy ballee, maanaam fa firdaws googu la ñuy bàyyi ko. Wa minhu tafjuru anhaarul janna, daan ne wa saqfuha, li nga xam ne mooy saqfoom mooy maanaam toiture am wala li nga xam ne si mooy xaddam mooy arshu Rahman. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax.
Su ko defee aaya bi dafa nuroo ak aaya bi nga xam ne moo nekk suratul Hadid, te mooy saabiqu ila magfira min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard. Imam Ahmad nettali na ne Hiraql muy azimu Ruum daa ma sa bind ab lettre yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko innaka daawtani ila jannatin arduha alsamawatu wal ardu fa ayna annaar. Yaa ngi may woo ci àjjana joo xam ne guddaay baa ngi toll ne juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari, waaw foofu ana sawara booba? Subhanallah, yonente bi ne subhanallah, fa ayna laylu ida jaa annahaar, ana guddi gi bu bëccëg ñëwee? Ah, ana guddi mbokk yi? Mbokk yi ana guddi daal ni ñu ngi nii toog rek, dégg nga, dañuy jëf ci nun. Loolu ñaari maanaa nekk na ci. Laa yalzamu min adami mushahadatina al layla ida jaa annahaaru an laa yakuna fi makanin wa in kunna la na'lamu, wa kadhalika annaaru takunu haythu shaa Allah. Maanaa ñàkk gi ñàkk a gis guddi fi mu toll nii tegtalewu ne guddi daa amut. Mën naa am borom baa ngi jël guddi teg ko ci barab boo xam ne nun xamuñu ko, moom rek ko xam. Mi ngi jël guddi teg ko ci barab boo xam ne maanaam nun xamuñu ko, waaye rek moom moo ko xam. Subaa kee la muy laaj naan su boobaa fu naar nekk, mën naa am Yàlla teg ko ci barab boo xam ne moom rek ko xam. Loolu lu mën a nekk la. Beneen maanaa ba ci des mooy su fekkee ne bëccëg gi daa dem ba muuru wajhal aalam. Xam nga bëccëg gi léeg-léeg foo xam ne dañuy nekk ci seen bëccëg, am foo xam ne fii beneen côté ba ci des dañuy nekk seen guddi, loolu dana am même ci aalam bii nu nekk. Su fekkee ne dañoo ne ba bëccëg gi muur wajhal aalam ci benn côté bi ci des, guddee nga ca beneen côté ba ci des. Fi mu toll léeg-léeg nu nekk nii fi mu toll nii ci ab bëccëg, am ñu nekk ci seen guddi, loolu mën naa am. Niki noonu aljanna mën naa nekk fii a'la illiyin fawqa samawati wal ard, su ci ron arash, maanaa li nga xam ne ci ron arash li nga xam ne mooy sawara nekk fii asfali safilin, ak dàqonte amul ci diggante boobu. Moo tax sax aljanna loolu yi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu salaam wax ba ko rasulu Hiraql bale muy at Tanuxi la tudd, bu ngeen ko soxlaa mooy Tanuxi la tudd, mooy ndaw loola. Mas nañoo laaj ñoom yahudi Omar al Faruq, mas nañ koo laaj ne ko waaw seen borom wax jooju wax wa jannatan arduha samawatu wal ard, maanaam boobaa sawara fu muy nekk? Mu daal leen tontu lu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu woon. Ñu ne ko yow day lii laqad nazata bima fi Tawraat, da nga noo tontu loo xam ne da nga koo tibbee ci Tawraat. Xam nga dañ ko doon nattu rek, waaye wax Yàlla du waroo, la nekk ci Tawraat ak li nekk ci Alxuraan ñoo bokk. Ñoom ba mu leen tontoo loolu dañu ko laqad nazata bima fi Tawraat, kon li nekk ci biir Tawraat moom nga jël tontu nu ko. Su ko defee dañuy wax ne aay bi wax gi mu wax ne maanaa dafa tudd ardu bi, dafa yeetawaale ci tuul bi, ndax li gën a not mooy ab tuul yakunu akthar min al ard. Waxtu ne ab guddaay mooy gën a bari ab yaatuwaay. Saa bu ñu tuddee ab guddaay tegtalewut yaatuwaay ba saa, waaye saa bu ñu tuddee yaatuwaay guddaay ba dugg na. Loolu moom qaida la. Ab tuulu ida dukira la yadullu ala qadri al ard. Guddaay bi tudd ko dong tegtalewut nga xam yaatuwaay ba, waaye yaatuwaay bi saa bu ñu ko tuddee guddaay bi duggaale. Kon wa jannatan arduha samawatu wal ard. Am nañu ne déedéet, kalaam bi sax jaraa majaral istiaara rek, dafa ñëw maanaam ci anamuk istiaara, muy tànn muy ab mi nga xamee ne àjjana daa yaatu yaatin woo xam ne mëni su ko daanaka wax doomu aadama mu nekk ci. Xam nga loolu lu wér a wér la. Am na yoo xam ne fii mëni su koo wax ba mu dugg ci xelum doomu aadama dëgg-dëgg nam doone, ndax nit itam xel mi daa am fu mu yem. Ñu ne kon buntu bi istiaara la, dañoo jël yaatuwaayu suuf ak asamaan, comme ni nga xam ne nit bu fekkee ne daa tabe lool ñu naan hada bahr. Loolu am na ñoo xam ne fii moom lañ ko firee ci boroom xam-xam yi. Su ko defee wa jannatun arduha samawatu wal ardu, lu ci topp uiddat, ñi ngi ko waajal, ñi ngi ko xarool ñan? Lil muttaqin, ha lil muttaqin, nasalullah an nakuna minhum. Tilka al jannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiyan. Kon Yàlla waxantuwut àjjana yii ku defee ne maa da ngay jekki-jekki rek daal fay dugg am place ak nii mu réy ak ni mu yaatoo te defuloo Yàlla dara, bay ba nga seetaat su bopp baax baax. Hôtel yi ci àddina sax doo fa duggee noonu, dégg nga. Alfanadiq addunyawiya hadihi laysat bi suhula, adduxulu fiha laysat ila hadihi daraja min assuhula. Fa kadalika aljanna min a'la almatalib, lu ñuy sàkk lu ne moo ci gën a rëy moom àjjana moom yi. Moo tax suñ borom doon ci laaj ay deret, yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna waadan alayhi haqqan fi tawrati wal injil wal quran.
Dégg nga, kon àjjana lu rëy rëy la loo xam ne si yaatuwaay boobu borom bi subhanahu wa taala tudd daa war a tax doomu aadama yaatal ay jëfam, njëkkante ila magfira min rabbikum, njëkkante ila jannatin arduha as-samawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Ay boobu ci la borom xam-xam yi sunna yëpp tegtaloo ci ne àjjana fi mu toll nii may wax ak yéen, maanaam bind nañ ko ba pare teg. Sawara fii may wax ak yéen bind nañ ko ba pare teg. Di xilaafan lil mu'tazila. Mu'tazila yi nee nañ àjjana bindaguñ ko, sawara bindaguñ ko, dañuy bàyyi ba nit ñi faatu ñu soo koo bind. Dégg nga, loolu nag seen dalil ca loola mooy dañoo wax ne li annahuma daaru jazaa'in wa iqaab. Bu dee këru àjjana ak paye ko tax a jóg, bu dee sawara iqaab moo ko tax a jóg. Kon nag ginnaaw boo xamee ne taklif am na ba pare lañ koy soog a bind. Ba ñu koo bind maanaam baada taklif lay doon. Bu Yàlla toggee jaam ñi ba nga xam ne at me nañ ba noppi ñu soog leen a bindal barab boobu nga xam ne fi lañ ñëw, bu ko defee ngir rek bañ daaru taklif ak daarul jasaa di daje. Dégg nga, këru ku fay gaa nga fële te gaañaa ngi liggéey, loolu moom lañ xam di nun. Ah, këru ku fay gaa ngi ne gaañaa ngi liggéey, loolu lañ xam de. Kon li wóor mooy jumhur li ñu wax i'daad daal di su ko def lu bokkut ak loo xam ne si pare na ba pare. Lii daal waajal nañ ko ñu ragal Yàlla, day wane ne loola am na ba pare. Kon wa jannatan arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin, uiddat lil muttaqin. Muttaqoon yi moom borom bi subhanahu wa taala saa bu leen tuddee ci alquran lu diis lu ne danañ ci mucc, lu diis lu ne nga defee ne duñ ci mucc, bu ñëwee dañ ciy mucc, waaye itam lu baax lu ne bu ñëwee am ci. Loolu daal na noonu daal lay doxale ci alquran. Lu diis loo defee ne duñ ci mucc, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Waaye loo defee ne maanaam lu mu jafe-jafe bu ñëwee danañ jël seen wàll. Kon maanaam taqwa rek am solo, fexe ba ragal Yàlla daal, loolu daal moom Yàlla nañu ko Yàlla defal, waaye moom rek am solo fii mu ne. Waaw, moo tax Yàlla waxut ba muy wax naan ña gën a tedd, waxut fi nit ñi, ndax nit ñi ñi gën a tedd fi ñoom daa bëri, waaye inna akramakum inda man? Inda Allahi. Kooku mooy atqaakum, af'alu tafdil, atqaakum. Waaw, ña gën a ragal Yàlla ci yéen. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ne inni la atqaakum lillah, man maa leen gën a ragal Yàlla foofu. Waaw, wa axshaakum la, maa leen gën a am xasya, gën leen a am taqwa. Sadaqa rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Alladina yunfiquuna fi sarraai waldarraai walkaazimina algayz walaafina an innaas. Borom bi nee na ñi nga xam ne kon almuttaquuna lañ continuer di leen jox ay sifaat. Muttaquun yi dañoo am ay sifaat, ay melokaan yoo xam ne fii moom la borom bi subhanahu wa taala continuer di ko joxe. Yi ca jiitu mooy ña nga xam ne dañuy dépenser seen alal, yunfiquuna fi lu mudaari la, day wane ne maanaa fil xaali wal istiqbal. Waxu ña nga alladina anfaqu, ñooñu seen beneen at lañ yor, waaye alladina yunfiquun loolu ñun ñëpp dañ ci dugg. Alladina yunfiquun, ña nga xam ne ña ngay dundale seeni alal te di ko def nag fi xaali usrihim wa yusrihim, jamono boo xamee ne nekk nañ ci ak jafe ak jamono boo xamee ne nekk nañ ci ay tartar. Fi sarraai wa darra mooy fi shiddati wa raxa, bu ñu nekkee ci ay tartar ak bu ñu nekkee ci ak yomb, lépp dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla. Xam ngeen ne jihaad fi sabilillah alal la koy def. Jëlal sa alal ji nga am yëpp jënd ci jeesi, jëndal sa alal ji nga am yëpp jënd ci fas, jël sa alal jënd gileem, fas yéene dem xeex ak noon bi, loolu ñëpp mënuñu ko de. Sa alal ji nga am yëpp nga jënd ko, jënd ci jeese, jënd ci ay mbubbi koŋ, jënd ci ay dàll, wut ci ay casque, soli fa waru fas, yëpp da nga koo jënd. Lu tax? Fi sabilillah, pour dem ñu rey la, ndax mën naa nekk, mën nañ laa rey. Loolu kon am na ñoo xam ne ña ngay dundale seen alal fi sarraai wa darra, bu ñu nekkee ci mbégte ak bu ñu nekkee ci tartar yëpp ña ngay dundale seen alal, maanaam bal daal fi jamiil ahwal. Ndax borom bi subhanahu wa taala ci beneen barab la ne alladina yunfiquna amwaalahum bi layli wa nahar sirran wa alaniya, maanaam ña nga xam ne dañuy dundale seen alal guddi ak bëccëg ak la nga xam ne mooy ci sir, mooy bu nëbboo, ak ba nga xam ne la nga xam ne mooy alaniya. Maanaam daal menn mbir du dox seen diggante ak topp Yàlla ak dundal jël seen alal di ko def ci yoon Yàlla. Kon alal defe naa lu am solo la de ci biir lislaam. Waaw, ndax li ñuy wax ni defe naa ne alal am na ci solo. Waaw, jihaad fi sabilillah moom alal am na ci solo. Boo ca bëggee am loo leer da ngay dem ca xaswatu Tabuk, Usmaan defe naa moo ko finance. Am na ñeneen ñoo xam ne ñëwoon nañ bëggoon a dem te Yàlla def amuñu alal, demuñu. Wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafiidu min addami xasanan allaa yajidu ma yunfiqun. Dañoo amul luñ joxe, ñooñu dañoo amul luñ joxe. Kon amoon loo joxe defe naa ne lu amoon solo la. Te am loo joxe nag dara mënu cee tane am alal. Alal itam mëni su ko jaar fenn fu dul liggéey. Waaw, Kon defe naa lislaam moom nga ñu alal, waaye da ko soxla, da ko soxla de. Lislaam dafa soxla alal, waaye ngañ ñu ko. Lislaam dafa soxla alal, alal jam ngañ ñi daal xamees na ko. Bal lislaam daa fonk ko alal ba nga xam ne dafa ba nga xam ne sax nanguwut ku ko jox ko koy yàq. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati jaal amwalakum la wax de, waxut amwalahum, amwalakum. Ah, même alal ñun la ko delloosi. Ah, nga xam ne suñu baasu dundu da cee nekk, allati jaala allahu lakum qiyaman. Dégg nga, nanguwut ko ko jox sufaha yi nga xam ne si mënuñoo maanaa tadbiir mbir yi dëgg-dëgg. Moo tax mu ne fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwaalahum. Ah, buñu demee ba nga xam ne rushd ñëw na, nga xam ne buñ ko duñ ko pasar pasar ñu jox leen seen alal. Kon l'islam foog na alal lool, ndax mi ngi bokk ci yi ñu tuddee ad daruratul xams, maanaam kulliyaat yooyu ñu tuddee ay kulliyaatul xamsa, alal da caa bokk. Maanaam war koo sàmm, moo tax ñu araamal la nga xam ne mooy ay sàcc ak ay giir ak yu demee noonu. Kon alladina yunfiquna amwaalahum bil layli, yonent bi alayhi salatu wasalaam da ko daan ñaanale Anas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ñaanaloon ne ko Yàlla, Yàlla na nga baril alalam, Yàlla na nga baril njabootam. Ñaata njaboot? Xam naa ne doomi boppam de waxuma ko, waaye doomi doomam rek de ti waa suul na ca 100 ci teewaayam de. Loolu moom sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, Yàlla bari lal alalam, bari lal njabootam. Ah, Anas nee na man sama tàndarma yi, maanaam xam nga liñ miinoon ci tàndarma mooy par at lay meññ, waaye sama at mu ñu nekk ñaari yoon laa ci meññile. Waaw, ñaari yoon laa ci meññile. Loolu Abubakar fegu la. Dégg nga, dégg nga, ñaari yoon lay meññile ci sa at mi. Yonent bi alayhi salaatu salaam barakatu du'a yi kenn mënu ko takk. Dégg nga, comme ni nga ko xamee ci siiraam. Alladina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaani. Waaye nag alal jooju du dara lu dul benn wasila dong boo xam ne dañ ciy jaare pour àgg ca ngërëmul Yàlla képp. Bu dul loolu bay boo bañoon koo am mooy gën. Fala tu'jibka amwaaluhum wala awlaaduhum innama yuridu llahu li yu'adhibu biha wala yu'adhibu biha. Kon bu fekkee ne nekkut moom jumtukaay bu nu mën a jaare pour am ngërëmul Yàlla, day nekkaan mbugal ci sunu kaw, day nekkaan mbugal ci sunu kaw. Laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa ma amwalukum wala awlaadukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Te illa man amana wa amila salihan jim settee kooku manis naa amal li ñu tuddee amalu salih bil mal. Kon maanaam bu fekkee ne jumtukaay la bu ñu mën a jël di ko def ci yoonu Yàlla, loolu su boobaa day daal di nekk lu am njëriñ. Alladina yunfiquuna amwaalahum am du noonu fi sarraai wa darra wal kaazimina al ghayz, ñu wan li ñuy tudde mer. Dégg nga, li ñuy tudde mer dañ koy wan. Dañ wal kaazimina al ghayz, maanaam ñi nga xam ne dañ koy nëbbu duñ ko jëfe, dañ koy nëbbu waaye duñ jëfe mer ma. Waaye ka nga xam ne moo ñaawal jëme ci ñoom dañ koy jéggal, duñ yem ca loola. Kasmul xays nag mooy fexe ba wanaasu ko mu dugg ci su biir li nga xam ne mooy ab dënn. Dañ naan kazama xaysahu muy sakata alayhi wala yuzhiru sal naa ko ba noppi nag takk. Koo xoolee ci dugal ko fa war fatt ko, loola kizaama la tudd, kizaama. Ba nga fees lool, waaye wut nañ lu ko fatt ba ndox ma du génn. Dégg nga, loolu mooy baatub kizaama ci luxal arabiya dëgg-dëgg. Des na wax rajulun kazim wala makzub, mooy koo xam ne daa fees dell ak njàqare. Wa biyaddat aynaahu min alxuzni wa kazim, mooy ka nga xam ne Yaqub. Wala iz naada wa huwa makzum, wala takun ka saahibil xuut iz naada wa huwa makzum. Dégg nga, iz naada wa huwa makzum. Makzum mooy maanaam fees dell ak mer. Alxaysu nag xam nga ne mooy cosaan ci mer. Lu bëree bëri ñuy ta ñu yetala zamani, waaye nag ak teqale am na seen diggante de. Am nag teqale gu am diggante alxaysu ak xadab, ndax xaysu wax nañ ne maanaam du feeñ ci ay cër. Ah, xaysu du feeñ ci ay cër, waaye la nga xam ne mooy xadab kooku moom day feeñ ci ay cër. Moo tax borom bi subhanahu wa taala maanaam ay jëfam day feeñ daal, maanaam ay jeexitalam day feeñ. Bu dee xadab ay jeexitalam day feeñ, maanaam mën naa yàq fii yëpp ngir ne daa mer. Comme gaa ñooñu ngeen déggoon fan yi ci ginnaaw ñu yàq oto yeeg ila axir yi, nee na ñoo mer. Ah, loola xadab la tudd. Waaye ñooñu bu ñu leen jàngaloon wal kaazimiina al ghayz, xanaa dañoo mer, mënuñu woon a wann seen mer moom yi. Ah, l'islam nañ ko jàngal nit ñi, su ko defee ay coono day daal di wàññeeku lool. Xam ngeen ne fii de insha allahu taala ku fi maroon itam doo génn di yàq yi fi jàmbur, ndax da jàngal nañu wal kaazimiina al ghayz. Nga fas yéene toog ah gannaaw dañ maa merloo, jox nañ ma lu ma bëggut, lekk nga ma bëggut, fas yéene wal kaazimiina al ghayz. Ko defee benn coow daa. Waaye bu dul lool rek, bu jàngalu nit ñi lislaam rek, ñu génn jëf jëfi ña ñuy roy mala ña ñuy jàng seenum jàng. Waaw, wal kaazimiina al ghayz, wal kaazimiina al ghayz wal aafina yëmu ci de, ndax nit ki mën naa nëbbu mer mi Waaye bàyyeegu ko, bàyyeegu ko, nëbbu na ko waaye bàyyeegu ko, feeñalu ko daal. Fi ne mënoon na laa duma tey ji, mën naa am daa am, xëy na daa am ay mbir yu dox duma wula rek, waaye ba léegi maanaam a ngi ci. Kooku nag daa aajo wal aafina ani naas ñëw, dégg nga, ndax mbir yi sotti. Ak ñi nga xam ne dañuy baale, dañuy jéggale. Xam nga kee effort da koo def, maanaam kazmul xayz effort la. Am nit ñoo xam ne saa buñ meree rek mer mi day feeñ léegi ci sensé. Maanaam dañuy wax ne nag boo bañee mer wala nga xam li ci mer dëgg-dëgg, boo ko bëggee wattandiku, da ngay wax wooy ab photographe ne ko su ma meretee maanaam nag ma film mbaa nga photo ma, su noppee mu jox la photo yi nga xool ni ngay mel. Su ko defee boo tasawuree loolu dootoo merete mukk ci àddina, da ngay ñàng lool. Nga xam da lay photo ba nga jëlee yat wa di am koy topp ak wet yëpp mu photo la. Boo noppee ba amu gi ba dal mu tegal la film ba nga di ko seetaan. Soo noppee da nga xam ne mer mer suuf. Wal kaazimiina al ghayz, ñi nga xam dañuy wan mer. Wan mer effort la, ndax am na ñu mënta wan mer. Soo meree nga wan mer mi, wan mer loolu effort la, effort la. Moo tax jëf la joo xam ne ju fort a fort la. Moo tax lislaam san maanaam teg ci li nga xam ne si mooy boole ko ci ñi nga xam ne si ay muttaqun lañ, maanaam sifaati muttaqin da ko cee boole. Wal kaazimiina al ghayz wal aafiina anin naas, képp koo xam ne yelloo woon na mbugal ñu bàyyi ko te mbugaluñ ko, loolu mooy al af. Koo xam ne yelloo na mbugal fi mu toll nii, waa ja nga xam ne moo ko war a mbugal bàyyi ko, kooku mooy al af. Ku yelloo mbugal te mbugaluñ ko, kooku la ñuy tuddee al afu. Loolu la ñuy tuddee al afu, mooy baale. Wal aafina ani naas nag, Abul Aliya ak Zajjaaj dañoo wax ne an naas googu am la, waaye nag wax dëgg dañ koy taxsiis ndax mamaali yi lañ jublu, mooy ñi nga xam ne Yàlla daa def ñoom i surga ca seeni kër, ñooñ ñooy tooñ lu bari moom. Mamaalik yooyu ñooy bari ay tooñ lool. Ay jaam lañ yoo xam ne da nga leen a yilif, bal bu ko neexee mën na ko bañ a yemale, maa ku bari loo yilif rek, ku bari loo yilif rek li ci gën a yilif, bal bu ko neexee mën na ko bañ a yemale, maa ku bari loo yilif rek, ku bari loo yilif rek li ci gën a bari yow la ñuy tooñ lu bari bari. Waaye yow kott daanaka bu fekkee da ngaa nekk yilifoo kenn, li ñu lay tooñ du bari. Waaye ki yilif maanaam am lu mu responsabilité lu rëy rëy rëy, kooku moom li ñu koy tooñ day nekk loo xam ne lu bëree bari lay doon. Am na ñu ne maanaam mamaalik lañu jublu. Ibnu Atiya neen loolu day wax dëgg xasan la ala jihatil misaal. Bu fekkee nañoo jublu misaal, loolu lu rafet lay doon, ndax xadama yi ñoom ñooy def bakkaar lu bëree bëri, te itam yilif leen mën leen a duma day yomb lool, ndax xam nga yaa leen di liggéeyloo, yaa leen di liggéeyloo gannaaw yow borom xaalis nga, te wut nga ay surga yu bëri ci biir place bi, te léeg-léeg ñu juum, da nga leen di baal waa ji, bu dul lool rek ay bis jël say bagage, bu subaa rek nga amaat keneen, bu suba rek dàq kenn amaatoo keneen, kooku daa fekk amu jikkul rek, waaye koo dàq amaat keneen moom boo jekkee day yomb lool. Léegi nag comme xanaa yow liñ lay tooñ bëri na, ndax da ngaa yilif ñu bëri, del baale, del wan mer tey baale. Dégg nga, mel mag daana wax ne lu am solo, nee na lépp luñ denc 140 guddi, olof day wax ne dana lan mu amal la, loo denc 40 guddi mu amal la, mu amal la njëriñ. Olof dana ko wax ba def mer, fanweeri junni at boo ko denc du la jëriñ dara. Dégg nga, ko amul njëriñ, jëru denc. Wal aafina ani naas, wal aafina ani naas. Maymuun Ibnu Mahraan nee na sama jibéer, sama jaam bu jigéen, dafa am benn bis mu di ma defaral aw ñam, fekk dama ami gan, mu defaral ma aw ñam ba def ko ci ab palaat di ko indi, ñeex mu tàng jërre ca nekkoon, mu digg ba tolloog man tuur ma ko. Kilifa gu mag a mag nekk ci biir ganam. Déedéet, nee na bi mu ma tuuree loolu yi nga xam ne am ñeex mu tàng la, Maymuun Ibnu Mahraan kilifa la woon, nee na ma bëgg koo duma. Jaariye bi xam naa kon dub jaahil, ndax nee na ma mënoo jëfandikoo wal kaazimiina al ghayz. Nee na ko ma xool ko ba yàgg, ma ne ko xat faaltu, nëbb naa sama mer. Mu ne ma mënoo jëfe aaya bi ci topp ba jumla bi ci topp. Mu ne ko ban? Mu ne wal aafiina ani naas. Mu ne ma qad afawtu anki. Mu ne ko mënoo jee tofal wallaahu yuhibbul muhsinin. Mu ne ma goreel naa la doon ab jaam. Dégg nga, kooku def naa njàng ma amoon na ko njëriñ lool. Fekkoon ne du keneen day taxaw rek, du mën a jëfandikoo leen, du mën a mucc. Doo mën a jëfandikoo daw sax foofu muccalu la fii ndax da laa yilif, waaye ay yii moo la mën a musal. Xuzil afwa wa'mur bil urf wa a'rid anil jaahiliin. Yu mel noonu ndegam yaa ngi ko gànnaay, boo ko waxee ko ragal Yàlla rek faaw mu dimbaleel. Zayd ibnu Aslam nee na wal aafiina ani naas, Mooy ñi nga xam ne nit ñi buñ leen tooñee ñu baal leen. Koo xam ne boo ko tooñee mu baal la, wala maanaam boo defee jëmee ci ñoom lu ñaaw mu daal di lay jéggal. Borom bi subhaanahu wa taala kon dafa ci ala kulli xaalin aay bi dafee tagg ñi nga xam ne bu ñu meree dañuy jéggale. Wa ida ma gadibu hum yaxfiruun, loolu wax melokaani jullit ñi la, mooy ñoo xam ne bu ñu meree dañuy baale, dañuy jéggale. Zayd ibn Aslam nee na wala afina ani naas mooy ñi nga xam dañuy jéggal nit ñi ci nit ñi tooñ yi ñu leen di tooñ ak ñaawal gi ñuy ñaawe jëme ci ñoom. Aay boobu nag am la boo xam ne borom bi da cee tagg mboolem ñi nga xam ne suñu meree dañuy jéggale, ni mu waxee suratu Shura wa ida ma ghadibu hum yaxfiruun. Tagg itam ñi nga xam ne dañuy wann seen mer yi tey baal doomu aadama yi. Wane itam xibaar ci mujjug aay bi ne Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne ay muhsinuun lañ. Su ko defee li rot ci ay ahadis yooyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci loo xam ne day tagg ñi nëbb mer ak ñi baal nit ñi ak ñi moom seen bopp bu ñu meree kenn xamu nu mu toll. Xanaa dañ cay jukki tuuti rek, waaye bari na lool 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 foo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko waa digle ba noppi moom jëfe ko, moom su jëm bopp mu jëfe ko. Bokk na ci yonente bi alayhi salaam wax gi wax ne laysa shadidu bi suraa, ku tar mbaa mu dëgër du caagi ne mooy koo xam ne kum léew tool nga jëm suuf, du kooku de, kooku du shadid de, waaye kooku la ko nit ñi miine woon nag moom. Saa boo ne man huwa shadid ñu ne ko mooy koo xam ne fii ku léew toog moom mu jëmaleel suuf. Yonent bi alayhi salaam ne du kooku de, walakin ashadid alladi yamliku nafsahu inda alghadab, mooy koo xam ne su demee ba mer mën a téye boppam, kooku mooy ashadid, kooku mooy ki nga xam ne mooy jàmbaar ji nga xam ne kooku ku amul njàmbaar la. Ci beneen alu hadis bi mu Buxaari génne na ko, beneen hadis moo wax ne ma min juraatin yatajarrauha al abdu xayran lahu wa azama ajran min juraati gayzin fillah. Maanaam amul benn guux boo xam ne jaam bi dana ko guux mu gën ci moom, gën a màgg ab yool ci guuxu mer moo xam ne da koo mer ci yoon Yàlla. Maanaam daa mer meral Yàlla wala ñu def loo xam ne fi lu naqar Yàlla la, maanaa mu mënoon a dal ca kaw loola ba noppi nëbbu mer ma. Loolu nag daa konte wut rek ci boppam mu dimbale li nga xam ne maanaam mooy lislaam ci feeñal mer. Loolu am nay barab yoo xam ne lislaam dafa digle ku feeñal li nga xam ne mooy mer. Yonent bi alayhi salaatu salaam kenn ku ne xam ne ni wax nañ ne man taqama li nafsi qat, bu dee loo ko def moom si jëmmi boppam képp du la mere mukk ci dina. Boo defee Yàlla loo xam ne nag lu garaaw la moom mu mer. Amoon na fii génn sidit sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne fii maanaam daan fees dell ak mer, soo xamee ne maanaam daan fees dell ak deret, su meree boo xoolee fii da nga fi gis genn fii boo xam ne maanaam mer moo koy feesal. Waaw, saa bu meree rek fii gi day fees dell ak deret, loolu moom daan ko def. Waaye kenn ku ne xam ne ne benn waay hadis bi bu wér la, nee na lu ne xam naa ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ay melokaan yi wane ne yonente bi Yàlla ko yónni, ba mu des luñ ma waxoon ne ma maanaam ak lewetam mooy jiitu ak safaxam. Benn bis boo xam ne dama koo lebalub xaalis, ba ma ko lebalee laataa dig baa jot ma dikk fekk ko mu ànd ak i saxaaba, ma poñe ko ba mu xerandi ko, loola wax, ma poñe ko ba mu xerandi ko, ma ne ko fay ma sama bor bi, yéen banu Abdul Mutalib nii rek ngeen mel, du ngeen fay, antu mutulul tii boro jàmm rek ngeen liggéey. Seydina Omar, Seydina yonent salaa ko bët yaa ngi xonq fépp fépp dañ koo xerandi. Omar nee na moom daa tëb bëgg a duma kële, bëgg a duma kële, loolu mooy aadaam, moom mooy baaxam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Omar, sab taxawaay day ci man ak ci kii neneen la waroon a mel lu bokkut ak nii ngay def. Sab taxawaay ci man ak kii mooy bu dee man nga ne ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rafetalal nooy fayee bor, kii nga ne ko rafetalal nooy fayee ko bor, noonu la ñu war a def, waaye bul duma. Daa ne ko demal ca kër ga lam ma lebaloon nga dollil ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñëpp mënuñu ko de, rawat ni ñu def la ko ci biiri saxaaba nag, poñe la ba nga xerandi ci biiri saxaaba, loolu moom boo ñëpp mënuñu ko. Léeg-léeg nañ ma ko keel, nañ ma ko bantalal, loolu léeg-léeg moom. Waaye kii moom Yàlla ko yaral boppam, ah kii Yàlla moo ko yaral boppam, yar bu doy war sax. Ab arab yi def na ko boo xam ne ab kaw kaw la, atteb kaw kaw lañ ko jox, daa ñëw rek poñe ko ba yont bi xerandi ko, mu ne ko jox ma ci alal Yàlla ji nga xam ne si moom nga yor. Sallallahu sax muñ la ca teg daal di ree, daal ne jox leen ko ci alal ji. Waaye foofu hadis boobu sax la ci gën a itteel. Xam nga Omar moom lee bindam la moom, Omar moom lee bindam la moom, saa bu loolu amee danaan maanaam bàyyi moom daani aqta unuqa, loolu mu da ko daan faral di wax lu bëree bëri. Waaye bu dee fële moom yonent bi alayhi salaatu salaam def xerandi nañ ko de, saxaaba yëpp ne teel teg ndax amuñu ndigal.
Waaw, yar bi mu leen yaroon nga xam ne bu keneen ñëwee di def ay lu garaaw sax, duñ fekk joxewul ndigal rek dañ naan teg. Loolu lu am solo la maanaam, ndax lu ko mooy rek ñu gaañ koo xam ne fii daa xamul, ku xam yonent bi noo koy lefe noonu, ah, sallallahu alayhi wa sallam, koy xam di ko poñe, loolu rëy na lool. Xanaa xam ñun dégg gi rek doy na nu sëkk. Dégg kon dafa xamut, kon naaw daa xamut nag dañ ko war a jàngal toujours ni ñuy muamala ak koo xam ne ku xamut la du bokk ak ki nga xam ne daf xam. Su ko defee yonent bi alayhi salaatu salaam nit ñëwoon na ci moom ne ko dénk ma, dénkaane ba du leen lu dul laa taxdab, bul mer. Mu baamuwaat mu ne ko laa taxdab, mu baamuwaat mu ne ko laa taxdab. Kon yi nga xam ne ay intérêt yi addina la ak ay intérêt yi àllaaxira yoo xam ne boo meree mu faat. Léeg-léeg nit ku mer koo xam ne fii lay fii naan summ bañ julli takkusaan ba noppi ci biir jàkka ji demut julli ji wut, fii la toog ak meram moom yi bañ julli ji ba ñëw ne ko fi mu toll ne ba mu giif door a tàmbalee fay. Masaalih uxrawiya yi ma ngay faat yaa axi. Ah, mer li ci mën a juddoo léeg-léeg sax nit koo xam ne ngeen a bokk lépp nga mer mu dikk di ko jéem a lijjanti nga far wax ko ca loo xam ne maanaam boo moytul ngeen daggoo. Sëy yi tas ngir mer ñaata la, ñiñ dàq ngir mer ci seeni place dañ amoon intérêt ñaata la, kenn xamul nu mu toll. Kon mer faaw dafa laaj nit ki maanaam mënu ko jàkk def moom. Ah, koo xam ne dañ laa merloo te meroo, dañ laa merloo te ci lu jar mer te meroo, Shafii daana wax ne kooku ximaar la, waaye daa war a mer. Nit moom dana mer waaye nag nay mer, mer day am ay xudud, mer day am xudud, maanaam Yàllaa ko moo ñaale doomu aadama. Yonent bi alayhi salaatu salaam seen na ñaari nit ñoo xam ne si ña ngay saagante laa la wax, mu ne maa ngi xam baat boo xam ne si bu ko kenn waxoon ci ñoom rek mer ma daal di woyof. Te mooy lan? Mooy mu ne a'udu billahi min ashaytan rajim. Su ko waxoon rek mer mi dañ. Daana wax moom yonent bi alayhi salaam ne kum mer te fekk la nga taxaw nga toog, kum fekk nga toog nga tëdd. Ah, kum fekk nga taxaw nga toog, kum fekk nga toog nga tëdd. Kon danse bu rëy da cee nekk boo xam ne mën nga cee rey doomu aadama te doo ko yëg sax far. Ndax jamono bi nit ki mere daanaka maanaam xar kanam gi boo ko xoolee rek xam ne seytaane ngi jëf ci moom, bal da koy reetaan sax nag, ndax mënta dabtu boppam, mënta dabtu boppam. Kon loolu maanaam nit ki na koy wattandikuloo boppam kem tulaal kàttanam. Loolu dàqonte wut ak sax mu mer, waaye nag buy mer itam su ma nee wattandiku mu fexe bay meral Yàlla daal di ko taam. Am na ñoo xam ne dañu meral seen bopp bu baax a baax a baax, waaye Yàlla lañ koy meral bëriwul. Loolu itam moom sikk la wax dëgg. Waaw, sang bi daal asayidul azam wallahu taala di ko meral, ah, loolu lu am solo la. Su ko defee sa jëm bopp ji rek loo xam ne moo tax sallallahu alayhi wasallam ni ko Yàlla mooñee woon kër gi, saa bu fi ñëwee lañ togg ak lañ ñu toggut mënoo togg dara ba sallallahu alayhi wasallam mer. Maanaam loo xam ne togg yi maanaam moo tax tey jii mu soppeeku. Xoolal Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na 10 at laa ko liggéeyal, mësumaa teg dara ci barab mu ne pourquoi nga di ko fi teg, wala lu tax tegoo ko barab sàngam. 10 at, 10 at du benn bis de mbokk yi. 10 at mësumaa wax dara ci loo xam ne fii maanaam lu ma ko def, lu ma ko waroon defal te defuma ko noonu, lu ma ko waroon defal te defuma ko. Loolu nag kooku mooy ab royteef la. Kon li nga xam ne fii maanaam tooñ moom bu ñu la ko defee itam soo mënee muñ dana baax lool. Boo mënee fay itam kadalika, ndegam da ngay fay lu toll ne lañ la fay. Waaye dañoo wax ne olof nee na ñaare ngi nii yoo xam ne tolloole ca kembe ka jafe, mooy tagg nit wax ko lu tolloog la nekk ci moom ak a jafe. Lu ci gën a bëri da ngay xaabaabal di wéy rek itra. Waaye itam beneen ba ca des, maa ngi koy fakk naa ko. Beneen bi ci des maanaa, beneen bi ci des xam naa xëy na ma fàttali ko, waaye benn boobu moom ca la bokk. Maanaam tolloole, tolloo, waaw, fayu laa bëgg a wax. Fayu lu toll ne lañ la def. Fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum. Looloo jafe. Da nga ko dóor ba dóoraale fukk te sama la dóor. Ah, loolu daa jafe. Maa ñaari yi moom olof nee na yemale leen dana jafe. Moo tax borom bi subhanahu wa taala bu ko waxee itam danaan wala man sabara wa xafar inna dalika la min azmi al umur. Ku mënoon a muñ te mën a jéggale day, loolu day inna dalika la min azmi al umur. Loolu am solo la maanaam. Moo tax benn waykat ne wa ida gadibta fa kun waquran kaziman lil gaysi tabsar ma taqul wa tasmau fa kafa bihi sharafan tabassuru saatin yarda biha anka al ilahu wa turfau. Boo meree na nga nekk wegu, nëbb sa mer moom yi, su ko defee nga mën a gis li ngay wax, nga mën koo xam, li ngay dégg itam mën koo xam. Xam nga léeg-léeg ku mer koo xam ne yaa ngi wax ak moom lu ko intéressé waaye du ko dégg. Fii mu ne da ngay gis mujj waaj a dem toog, ñu ne ko suñ mënoo dem wax ak moom, mu ne man li ma wax lépp wax naa ba sonn di dama cee mënu dara, mu dem toogaat fële. Nga xam ne waa ji de Déglewu ne dafa déggut, daa déggut li ngay wax. Bal ñi ñëw di ko àtte sax léeg-léeg kilifa bokk ca ko faale far. Koo xam ne ku mu wormaaloon, ku mu respecté woon da cay nekk, waaye du ko faale ndax fi nekkatu fi. Moo tax mu ne la saa boo meree bay boo nga nëbbu sa mere, bu ko defee nga mën a gis gaa ñi, man leen a xàmmee, waaye itam nga mën a def li nga xam ne si mooy dégg. Nee na doy na sëkk benn waxtu boo xam ne si da nga koo muñ. Xam nga diggante bi ngay mer daanaka du yàgg. Boo tëddee nelaw, ñu naan ki mer, ñu naan mi ngi tëdd nelaw. Soo noppee nga ne ah, yonent sallallahu alayhi wasallam ko waxoon rek, dama tëdd. Su ko defee maanaam kii daal di am ngërëmul Yàlla xam lu continuer di sax lay doon. Mu waroo woon nag su fekkoon ne da ngaa def, da ngaa jëfee loolu yi nga xam ne mooy mer mi ci benn waxtu, mën nga ci yàq loo xam ne si mënu ko defar ci ay at. Beneen waykat ne lan lay yabluqa al majda aqwamun wa in sharufu xatta yudallu wa in azzu li aqwaam. Nee na ay nit du ñu egg ci tedd nga ak lu ñu tedd tedd, lu dul ne dañ leen a islaal, dañ leen a toroxal léeg-léeg, waaye buñ leen toroxalee maanaam ndok man ndokku leen, nga gis seen xar kanam yi leer nañu. Yonent bi alayhi salaam lu daa wax: inna la nabushu fi wujuhi qawmin wa qulubuna takrahu. Am na nit ñoo xam ne sama xol baa ngi leen di rëbb, waaye su ma jàkkaar la ñoom sama damay belil sama kanam. Inna la nabushu fi wujuhi qawmin wa qulubuna takrahu. Ñu bëree bëri buñ la meree rek, boo xoolee seen kanam xam ko ci, waaye daawut def loolu moom xar kanam yi bindoowut maanaam al ubus, maanaam ñëkk di wéy, déedéet. Kon fexe ba téye sa bopp ci mer lu am solo la. Wax nañu Sëriñ Tuuba daana wax ne su ngeen mosoon li ci muñ, su ngeen gisoon wala bu ngeen gisoon lu toll ne li ma gis ci muñ, da ngeen muñ, ndax man dañ maa tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Dañ maa tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Loolu nag képp ku ko bàyyi xel rek, suba da nga daal di dimbali ko. Maanaam saa boo la tooñee nga muñ, Yàlla dalay fayeekul. Suma buxiya alayhi la yansurannahu Allah. Waaye itam Yàlla dalay fay, Yàlla dalay fay. Wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi al umur. Yàlla da cee teg li nga xam ne si maanaam mooy ab yoon la ci teg. Kon fexe ba téye sa bopp itam kasalik lu ma di ñàkk la. Moo tax l'islam fi mu toll daanaka ay axlaaq, ay jikko nii lu ci am solo la. Am na ñoo xam ne fi mën nañu góorgóorlu ci jàkk ji, di julli, di woor, waaye bis boo leen merloo woon fii da ngay jàpp ne xanaa bokkut ak kii doon góorgóorlu ci jaamu Yàlla gu mag gi. Maanaam ay jikko lu am solo la. Fexe ba yu mel noonu nga fexe ba tàggat ci sa bopp, donte lu jafe la, waaye tàggat ci sa bopp dafa nekk loo xam ne si lu am solo la, lu am solo ci doomu aadama. Wallahu yuhibbul muhsinin. Defe naa foofu laay taxaw ndax dafa am mbokk yu ma waxoon leen ta kii woon leen. Wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla bëgg na al muhsinin. Borom téere bii nag daa wax ci al muhsinin lu am solo, ndax dafa wax ne wallahu yuhibbul muhsinin day daa al dane al ihsaanu nawaani, jëmmi li nga xam ne mooy ihsaan ñaari xeet la: al ihsaanu fi ibadati al xaaliq wal ihsaanu ila al maxluuq. Ihsaan am na ci boo dee jaamu Yàlla mi la bind, ihsaan am na ci su fekkee ne maanaa da nga koo jëmale ci mbindeef yi. Nee na ihsaan fi ibadati al xaaliq moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko firi, an taabuda Allaha ka annaka tarak, mooy ngay jaamu sa borom subhanahu wa taala ba mel ne yaa ngi gis Yàlla, ndax boo nekkul di gis Yàlla itam suñu borom a ngi lay gis. Loolu mooy ihsaan bi nga xam ne mooy ihsaan, al ihsaanu ila al xaaliq. Amma al ihsaanu ila al maxluuq nee na mooy isaalu nafi diiniyi wa dunyawi ilayhim, njariñ loo xam ne loolu diine la, insha Allah ndegam lii nii def mën naa mu bokk ci, ak njariñ loo xam ne njariñul àllaaxira la wala nda njariñul addina nga fexe ba mu egg ci nit ñi. Njariñul diine ak loolu addina nu fexe ba mu egg ci nit ñi. Waaye itam wa dafi charri diini wa dunyawi anhum, lépp loo xam ne aw ay la bu dalee ci kaw diine nit ñi loru nga fexe ba du agsi, lépp loo xam ne bu dalee ci kaw nit ñi ci seen wàllu addina ñu am ay jafe-jafe nga fexe ba du agsi. Loola ma ngay bokk ci buntu maanaam rafetal jëm ci doomu aadama yi. Moo tax mu ne dana dugg ci loolu amruhum bil maaruf, fekk nit ñi nga digal leen lu baax, fekk nit ñi ñu nekk ci munkar nga aaye leen ko, ka nga xam ne daa réer ci ñoom nga fexe ba mu jàng mu xam, ka nga xam ne daa sàggan ci ñoom nga mën koo waar ba mu dellu si, ña nga xam ne ay amma lañ nga mën leen a def li ñu tudde laabire, maanaam amma yeeg xaasa yi, xejj ak seen, xejj ak seen yépp nga laabire leen. Loolu bokk na ci al ihsaan ilal maxluqin. Niki noonu dox ci luy tax mbooloom jullit ñi seen kàddu nekk benn, ñu bañ a teqale ko seenum noonu di leen amal li nga xam seen noonu di leen lottal. Fexe ba mbooleem sadaqaat yi, mbooleem nafaqaat yi, dépense yi nga xam ne suñu borom da koo waral ak yemu sopp yëpp nga eggale ko ci doomu aadama yi. Nee na loolu bokk na ci li nga xam ne Ihsaan la ilal maxluq. Kon ñi ngi ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala mu bokk nu dimbale ñun ñëpp. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad.